Mottali incha Allah. Seydi Ali, tey dañu bëgg a nga wax ak ñun ci Maulana Cheikh Ibrahim, ci li ko wóoroon muy lan, muy jëmm yi nga xam ne defar na leen bañ dooni universitaire. Ki ñu la ciy njëkk a laaj rek nga waxal ñu ci moom tuuti mooy Seydi Ali Cissé. Lañ bëggoon nga wax ñu kan mooy Seydi Ali Cissé, ñu for ci moom doog a continuer incha Allahu taala.
Sëñ Adama, jërëjëf, jazakumullahu xeyran. Seydi Ali de, radiyallahu anhu, xam naa bu may wax ci moom, xëy na ku koy dégg mën naa jàpp ne sët buy wax ci maamam la, waaye dañuy wax rek en tant que liñ xam ci Seydi Ali Cissé. Muy jëmm joo xam ne ci âge bàyyi ko magee 6 at, ci fukkeeli atam ak ñeent à peu près ci la ànd ak Baay ba ni muy génnee àdduna, mos a tàggali ko Baay. Seydi Ali nettali na moom ci boppam ne bi mu àndeek Baay, lenn moo leen tàqale ci bërëbu fanaanukaay, mooy bi Baay Ñas radiyallaahu anhu jëlee soxna balaa dimension deuxième dimension bi di ñëw. Mu nekk koo xam ne bi Baay doxee lim dox ci liñ gën a xam ak laata loolu yépp, ci ñaari époque yépp, mosu cee wuuteeg Baay, mosu cee tàggoog Baay. Doy na rek ci melal ko ci benn bayit. Baay am na at mum doon tukki. Baal leen ma de, lii moo taxoon bëgguma waxee téléphone bi, parce que appel yi day ñëw di ñëw te beneen téléphone bi nanguwul, micro bi foorul. Baay benn tukkeem, tukki ma am at mum tolloot, maanaam at mi buñ ko calculer am na jàpp na phrase sàngam wala jàpp na tur sàngam wala jàpp na aaya sàngam. Baay bi mu koy cité def ne: axraja da taarixa li aliyu fa huwa la amri kasmihi aliyu. Ne taarix bii de, ki ma ko génneel mooy Aliyu. Seydi Ali Cissé la ci jublu. Mu ne Aliyu moom nag, maa ngi gën ci sama dund ne ku kawe la, ni turam bi kawe rek noonu la kawe. Xam nga Ali mi ngi jógee ci uluwu bi firi kawe. Mu ne ni baat bi kawe noonu la jëmm ji kawe. Mu nekkoon jëwrinu Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, te jëwrin googu tuddeewu ko boppam. Xam nga mën naa toog am envie bind ci sama compte Facebook wala sama page TikTok jaama Baay wala xadimu Cheikh Ibrahim, kenn du ma ko bañal parce que maa ko bëgg. Seydi Ali nag moom toogul ràngal ko ku boppam, waaye Baay Ñas radiyallaahu anhu ci boppam moo ko xool, xool ko, xool ko ba xam ne kii de amul lenn soxlay àddina lu dul nekk sama jëwrin. Baay Ñas ne: aliyun xadimi xaazinu sirri kaatibi bi tazyini madxi qad ala kulla faiqi. Ne Seydi Ali mi de xadimi, sama jëwrin la, sama liggéeykat la, xaazinu sirri, te samay mbóot moo koy denc, mooy ki nga xam ne samay mbóot lépp moom mooy maxzan bi nga xam ne moo koy garde, kaatibi, te mooy suma bindkat. Loolu ñi xam Baay ak ndonom xam nañ ko. Mboolem wala li ëpp 99% ci lettre yi nga xam ne Baay mu ngi ko daan bindanteeg ay taalibeem, ay mbokkam, ay nawleem yépp, yi ci ëpp Seydi Ali Cissé moo ko daan bind ak loxoom, lu dul mu absenté, Baay bindal boppam wala keneen bind. Xasaayid yi itam yi nga xam ne Baay ko daan wéy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu Baay taggee yonent bi ba pare, Seydi Ali lay jox moo koy sottiwaat ci loxoom bu rafet ba, ndax ko rafetoon bind la. Bàyyi ne: bi tazyini madxi qad ala kulli faayiqi. Tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taaral gi mu koy taaral di ko rafetal, su ma ko bindee mu koy bindaat, ci loolu la gën a kawe. Képp ku am kawe rek, Seydi Ali mu ne ci toppam moo la gën a kawe. Li ma wax ne xadim googu Bàyyi tuddee ko garaat la bu mu ko ràngal. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop radiallahu anhu nettali na ne mës na di bindal Baye benn lettre, fekk bi muy bind lettre bi Seydi Ali dafa tukki woon, Baye ko yónni woon. Oustaz bi mu bindee lettre bi ba pare, mu ne comme Seydi Ali bu bindaan lettre dafay bind ci suuf wa kataba xadimul xadratil ibrahimiya, Ali ibn al Hasan, ne ki bind lettre bi mooy jëwrinu péyëb Ibrahimiya bi, muy Ali doomi Hasan. Mu ne moom itam mu bind wa kataba xadimul xadrat Ibrahimiya Ibrahima Mahmoud Diop. Mu ne bi lettre bi yegsee ci Baye, Baye daf koo xool ne ko fi nga bind wa kataba xadimul xadrati Ibrahimiya Ibrahima Mahmoud Diop, teg ci bin niyaabati, bin niyaabati, da nga ko cee wutu. Mu ne mu xam ne kon xadimul xadrati loolu garaat la, muy garaat boo xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo ko ràngal. Naka noonu itam muy baabul xadrati, turandoom yu bari sax ñun ñi nga xam ne moom la ñu tuddee ngir teraanga, ñu bari suñ tur yi dañ leen di woowee baabul xadra, ñii ñu leen di woowee paa, ndax tur woowu itam siiwee na ko fii Medina, kër paa rek ngay dégg boo ñëwee, ñii di wax Seydi Baba, tur bu ne bokk na ci baabul xadrati. Loolu itam Cheikh Ibrahima moo ko tuddee. Gis naa benn lettre boo xam ne Baye tuddee na ko fa cheikhu ahlil Madina, ki nga xam ne mooy sëriñi waa Madina, muy Seydi Ali Cissé. Baye bu daan tukki bàyyi ko fi moom Seydi Ali, daf naan ko yaay suma wuutal ci njaboot gi, yaay suma wuutal ci taalibe, yaay suma wuutal ci jumaa ji. Dépense bi Baye daan joxe këram sax ci loxo Seydi Ali la nekkoon. Maanaam jigéen ñi buñ xëyaan war a laaj dépense Baye, ci Seydi Ali la ñuy dem, moo leen di jox dépense. Seydi Ali wax na ne ci àddunaam lenn rek la ko Baye mës a wax mu def lu uuteeg li ko Baye wax, mooy Baye daf ko mës a soxla benn bés, laajte ñu ne ko Seydi Ali dafa génn. Ah, Baye xaw a jaaxle tuuti ndax Seydi Ali mës a génn lu dul ne moo ko yónni. Bi mu ñëwee Baye laaj ko, mu ne ko dépense am moo jeexoon, moom la demoon doon toppatoo ji. Baye ne ko dee jox naa la ndigal, dépense bi ma lay jox pour suma waa kër nga ci génnee sa dépense bi. Seydi Ali ne moom xalaatu te génnee dépense am ci dépense su Baye. Nee na lii la mës a seetlu loo xam ne Baye wax na ko ne ko defeel nii, mu defee lu wuuteeg loolu. Mu ànd ak Baye ànd bu rafet boo xam ne lu ñaaw jiitu wu ci, lu ñaaw topput ca itam. Lu jafe la ndax nit dana ànd ak nit ak Yàlla, commencement ba ñaaw ba mu yàgg mu rafet, wala mu rafet ba mu yàgg mujj ga ñaaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal ci ñaar yëpp, wala mu rafet ba mu yàgg ñaaw rafetaat, Yàlla ñu ci Yàlla musal boobu ci xawate ne yii benn dalu ci Seydi Ali. Baye lim bind ay testament bari na, daanaka am na mag ñu wax ne waxtu wu daan tukki rek dafay xoolaat wasiya, testament bi nga xam ne bu génnee àddina moom mooy valable, mu xoolaat bu fekkee am na lu mu ci war a changer mu changer ko. Moo tax am na yum bind di changer, di bindaat, di bindaat. Waaye bi nga xam ne moom la mujj bind te Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop seede ko, nga xam ne keroog bi Baye génnee àddina radiyallahu anhu bañ denc ko ba pare, wasiya boobu lañ jàng ci mbooloo mi, ñëpp dégg li Baye dénkaane. Wasiya boobu lam fa bind, lam fa wax mooy su ma fi jugee Yàlla mooy suma uutal ci suma njaboot. Ginnaaw Yàlla nag mbokk mu baax mi, suma doom ju baax ji Ali ibnul Hasan mooy suma xalifa ci suma njaboot, ci sumay taalibe. Ilimaan yi nga xam ne ñoo war a amee suma jàkka ji, moom moo ko amee ginnaawam doomam ji ñuy wax Xasan, muy imaam Xasan, ñu gën koo siiwee. Ginnaaw imaam Xasan ku soob Yàlla moo ci topp ci doomi Seydi Ali Cissé yi. Nii la ko bàyyi désigné woon, nii la ko bàyyi rëddee woon. Ku wax leneen nag yow say waxi bopp la, waaye Baye moom lii la fi bàyyi. Wax na itam sama doomi mbokk yi, doomi mbokk mi ñu ci jublu mooy ñi nga xam ne ay frère am ñoo leen jur, ne mën nañoo nekk ay naib ci ginnaaw ñooñu, waaye ñi ki nga xam ne ñi wala ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ay ilimaani ratib ci suma jumaa ji moom mooy Seydi Ali Cissé ak njabootam ginnaawam. Makaana boobu la amoon ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Mu jox ko ki nga xam ne mooy taawam Seyda Fatimata Zahra, di taayu Cheikh Ibrahima Niass. Moo am ak moom ñetti jant yi nga xam ne kenn xamut ku leen gën a kay. Daal leen ma de téléphone bi moom bu ma ci wax laay moom appelé day dugg rek. Muy imaam Xasan Cissé radiyallahu anhu ak rakkam Cheikh Ahmad Tijani Ali Cissé xafidahu llahu, ak beneen rakkam muy Cheikh Mouhamad El Mahi Ibnu Seydi Ali Cissé. Am nañ mbokk ci jigéen. Ci gàttal daal, li ma mën a wax ci diggante Baye ak Seydi Ali moom, buñ ci tàmbali woon tey mën nañoo wax ba déwén, li ñuy wax du jeex.
Te luñ wax duñ ko waxaat. Waaye daal ci gàttal mooy doomi bàyyi la ci ruuxu, ndax bàyyi waxtu wu ko daan bind leetar, sama doom la koy bàyyi di woowee, ila waladi ruuxi. Nga xam ne bàyyi nee na ko yow xalifa Cheikh Ahmad Tijani nga, bila shiqaaqin wala nizaa, ci lu dut benn dëngoo, ci lu dut benn xëccoo. Bàyyi wax na ne moom Seydi Ali Cissé mooy taalibeem, ku dut Seydi Ali Cissé taalibe Seydi Ali Cissé nga. Nga xam ne def na ko buntam. Woykat ba waxoon na bàyyi ne ko fa in yaku linnabiyi aliyu baaba fa innakum li daaka albaabi baabu. Bu fekkee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, man maay dëkkab xam-xam, Seydina Ali Abi Talib mooy buntab dëkk booba, te ku ne xam na ne dëkk balaa nga ciy dugg faw nga jaar ci bunt, te Seydina Ali mooy bunt ba. Mu ne ko yow yaay caabi ji ubbi bunt boobu. Te bàyyi léppam daf ciy roy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, daf ciy roy itam Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu. C'est Cheikh Ahmad Tijaani defoon xalifaam Seydi Ali Harazim, bàyyi ñëw itam jaaraat yoon woowu, jël buntam, jël xalifaam def ko muy Seydi Ali Cissé. Dem naa ba gis lettre boo xam ne ku bokk ak Baye Ñas benn Baye am soxla ci Baye, bu léegi mu bind Baye direct, waaye daf ko bind jaaree ko ci Seydi Ali Cissé, kooku yeggale ko ci Baye. Loolu mooy watul buyuuta min abwaabiha, duggee leen néegi ci bunt yi. Loolu nag mën nañu wax ne dalika al fadlu bi yadillahi yutihi man yashaau, ngëneel la goo xam ne ci loxol Yàlla la, Yàlla moo koy jox ku ko neex. Maa ngi guddal te xëy na temps bi du ko maye ak ay borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fi. Bu fekkee ne daal am maan nga beneen question bu jëm ci Seydi Ali ñu xam, en attendant ñu yemaale gum ci loolu. Maa ngi tuub bu baax.
Macha Allah, Seydi Ali.
Jox na la 100 minutes, temps bi xatul, yaa ko moom, 100 minutes yëpp yaay borom, doxalal yow kii.
Mbokk mi dañ koy jaajëfal bu baax muy Seydi Ali. Wax dëgg fa Yàlla, wane na ki muy waxtaanee, donte ne mënee su koo xam lépp, waaye am na lum xam ci moom. Waaye xam nañ ci moom topp gim toppoon baay ba baay nangul ko li nga xamante ne nii muy turu xadim boobu noonu, ndax nit bëri na kuy sàkku doon liggéey kutub nitu Yàlla, waaye moom li nit ñiy sàkku moom ca kañ koy sàkku moom moo ko tuddee. Waaye tuddee na ko baabul xadarati, di buntu xadara bi. Ba pare neewaat na bàyyi nee na ko man yaay sama taalibe, kon ñeneen ñëpp say taalibe la ñuy doon. Kon kooku mooy Seydi Ali. Léegi maanaam beneen point bi ñuy ñëw mooy Seydi Ali ak xam-xam, Seydi Ali Cissé ak xam-xam, nuñ meloon, incha Allahu taala.
Waaw, Seydi Ali moom ak xam-xam, loolu boo xoolee mën naa wax ne daaraay baay ji ci wàllu xam-xam ginnaaw baay ci loxo Seydi Ali Cissé la nekkoon. Boo ñëwee tey Medina, asatisa yi nga xam ne ñoo fi gën a mag, ñu gën leen a xam, mën naa ci cité Oustaz Baye Wade, mën na Yàlla gën a guddal fanam te may ko wér. Mën naa ci cité Oustaz Barham Sall, mën naa ci cité sëñ Daara Lamba, yàlla na Yàlla yërëm ko. Mën naa ci cité Serigne Daara Omar Lo, mën naa ci cité Serigne Daara Omar Diop ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne kumu ku jaar Medina Baye, oustaz yi bu xamul ñëpp itam dana ci xam kenn mbaa ñaar, ñoom ñëpp ci loxo Seydi Ali Cissé lañ génnee. Muy ku amee woon daara ju mag fii ci Medina, doon jàngale mboolee mi fànni xam-xam yoo xam ne duwul ne dafa ubbi daara ji rek ut ay jàngalekatam, waaye moom ci boppam moo ko doon jàngaleel boppam. Mu teel a nekk ku am xam-xam. Loolu nag ban preuve laa la ciy jox? Ñu bari xam nañ ci yéen Kashiful Elbas, nga xam ne bàyyi bi mu koy bind 30 ans la am. Kashiful Elbas, bàyyi bi mu koy bind 30 ans la am, entre 29 ans ba 30 ans. Kashiful Elbas ci muqaddima ba boo ko jàngee, Seydi Ali moo bind muqaddima ba, te booba Seydi Ali nee naa la bàyyi magee na ko 6 at. Bàyyi bi mu ngi ko bind ci 30 ans wam, magee Seydi Ali 6 at. Seydi Ali bind muqaddima ba, kon muqaddima ba ko Seydi Ali di bind 24 ans la am. Te boo ko yóbbuwoon ci dakaatira yi gën a mag ci àddina bi, ki ko bind ba muy am 24 at la bind lii.
Baal ma tuuti ci dog bi, moom laa leen doon wax sànq ne leen waa Nigeria dañ doon laajte kan mooy Ali ibnul Hasan bi bind muqaddima Kashiful Ilbas bi.
Ok, moo ngoog, lu amul seede rek baaxul. Maanaam Nigeria bi Kashif al-Albas yeggee foofu, ñoom balaa ñuy wax ci li ci biir téere bi, balaa ñuy wax ci li borom téere bi wax ci biir téere bi, ñoom li leen njëkk a yéem mooy muqaddima bi nga xam ne Ali ibn al-Hasan moo ko bind. Kan mooy Ali ibn Hasan mi? Xam naa ko leen waxoon ne ca jamono jooja jeune la bu am 24 ans, loxo dana dab gémmiñ. Mu nekk itam bindkat, taalif na ay téere di lay jotam mayit ko woon yenn yi, ndax dundam yépp daf koo defoon ci service yi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye lu temps bi di xat-xat-xat, ay téere bind na ko bàyyi fi, ay xasaayid yi itam bind na fi bàyyi fi. Te njabooti boppam gi, balaa ñiy génn di jàngi fenn, jàng nañ ci dëkk bi. Ginnaaw bu ñu jàngee ba mokkal alxuraan, ñi ci ëpp ci ñoom moo méngoo seen ak jàng xam-xam ak ci njabooti bàyyi gi, njabooti Cheikh Ibrahima Niass gi, jàngal leen xam-xam ñu ci bari bañ toll ci benn niveau bi. Mu gis ne bàyyi ci gis-gisam ne ñii jot nañu génn dem ci biti. Ngir lan? Du ne dañuy wuti Na ngeen jàng, na ngeen jëfee li ngeen jàng, na ngeen jàngale, bal na ngeen dem ba di saxoo loo xam ne sax waru ci yéen ngeen saxoo ko. Kon bàyyi moomu manhajam mooy xam-xam, te xam-xam boobu nag du mos a jógee fi nga xam ne mooy dëkkam bi, ndax ñaanaloon na ko dëkk bi ne: yow Yàlla, Medina gii de bul ko mës a def mu féex ci ay kàngam, bul ko mës a def mu féex ci ay boroom xam-xam, bul ko mës a def mu féex ci ay nit Yàlla. Kon bu fekkee ne nit askanu na ci bàyyi askanu gu wér, balaa dara liñ koy njëkk a xàmmee rek mooy xam-xam. Te loolu bi mu koy ñaan ci tukki la. Boo demee ci benn ci rexlaam ñu koy wax rexla Konakiri, mooy rexla bu siiw, ma ngay wax naan: bidaabu laa qad sallaytu fi masjid bidaabu laa xurimtu taama almakali wa qad xurimtu nawma inda manzili wa qultu ya raximu ya karimu ya barru ya latifu ya alimu tarjicuni ila madina salima markazi sirri alxatmi thumma ghanima wa tajburu alkasra biha fa innaha qad fuqidat aami budurun indaha rabbi aya rabbi fala tadarha xaawiyatan wal tukthiranna xayraha suq lahum al arzaqa yacmuruna jaamicahum wallaha yacbuduuna caalimuhum yudarrisu alculuma fi kulli saacatin yuri lfuhuma. Mu ne bim demee ba Daabula am xaal bu ko fa feeñu, muy ñaan Yàlla ci turam yi. Ñaan naa ko ci yaa Latif, ñaan naa ko ci yaa Alim. Yooyu nag xam naa ñoom Cheikh Baye ñoom ñoo koy mën a décortiquer ak pourquoi juróomi tur yi, pourquoi rahimu, pourquoi karimu, pourquoi yooyu. Après Adama question boobu na nga ko laaj Cheikh Baye. Baye mu ne bi ma ñaanee ci tur Yàlla yi, mu ne ma ñaan ko ne ko Yàlla nag ma delloo Madina ci ànd ak mucc, fi nga xam ne mooy capitalu mbootam Cheikh Ahmad Tijani, ma ànd ak mucc, ànd ak màng. At moomu Medina dafa am ay mag ñu fi génnee àddina, ay borom xam-xam ñu mel ni Sëriñ Daaru Usmaan Njaay. Bàyyi ne damm-damm yi nga xam ne mi ngi fay am Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ma ko jàngal, ndax at mii de ñàkk nañ fa ay weer. Qad fuqidat aami budurun indaha Medina, at mi ñàkk nañ fa ay weer yu leer naññi. Kon yow Yàlla, maa ngi lay ñaan weer yu leer naññi. Kon yow Yàlla, maa ngi lay ñaan leen ko jàngal, ndax Cheikh Baye mii ngeen nekkat matin, midi, soir rek, ñaata yoon bés bu nekk, ñaata dégg-dégg yoo xam ne boo doon ubbi mëlëfaat yi nga am yépp pour gis ko ci, waxuma ne doo ko ci gis, waaye danga ci daj coono bu dee danga ko ci gis. Muy ñaan gu nangu. Yàlla nang leen may waxtu wu nekk ñuy am ay dégg-dégg yoo xam ne Yàlla moo leen koy sax di leen ko yankabal. Wal aabiduuna yalzamuuna dhikra li juucihim rabbi yasuuqul mayra. Kon bu fekkee ne lii koo gis ne yelloo na mbóot mii te jox la cër te teggiinoo ak yow, nga jël mbóot mi jox ko ko. Gis nga, waxu ko ne ko téye ko pour bu sama doomi ñëwee nga jox ko ko de. Yaay gis nga charte bi mu ci teg: in baqita wa raayta ahlan lahu min awlaadi wa ta'addaba maaka, wa ta'addaba maaka. Non seulement sama doom la, mais mu teg ci mu jox la cër, cër bi mu la war a jox mu jox la ko. Man ngaa jël mbóot mi nga jox ko. Kooku ci ñi teel a ànd ak Baay la. Nga xam ne man jàng naa lettre boo xam ne Baay wax na ko ci ne doomam la joo xam ne mosu koo def lu ko naqadi mukk ci dundam, muy Cheikh Serigne Baye Niass radiyallahu anhu. Nga dem kazalika ci Ma Abdou Ñang bi ma doon wax léegi. Ma Abdou Ñang boobu, jàng naa lettre Baye di ko wax ne ko man mosuma xam ne sama mbëggeel ci yow dafay dolleeku, waaye gis naa ne fan yi mbëggeel gi ma amoon ci yow dafay dolleeku, te man sama mbëggeel dafa lënkaloo ak mbëggeelu Yàlla. Du ma bëgg kenn lu dul ne Yàlla daf koo bëgg. Moom Maam Abdou Ñang bokk nañ ci mag ñi nga xam ne wax nañ ne balaa Baye di i'laan ne moom mooy borom faydu bi, moom bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla xamaloon na leen ne mbir mi dana feeñ ci loxo Baye. Moom ak ku ñuy wax Seyd Mahmoud Diop itam bokk na ci. Te Maam Abdou Ñang li koy firndeel rek, am na benn xasidaam bazaga shamsu alayna wanjala zulmu dalali, ba mu koy woy Baye ba naan ñun tey war nañ di sant Yàlla ci xéwal ak Baye boobu 1929 jotagul ba Baye di woote faydu bi. Baye Mahmoud Diop di way juru Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mi ngeen xam, ñu gën koo siiwee ci Barham Diop, moom itam wax nañ ne bokk na ci mag ñi nga xam ne balaa Baye di feeñal faydu bi, moom Yàlla wan na ko ko ba gént googu ñu bari dégg nañ ko ci yéen, ñu koy nettali lu bari. Mu am gént gum géntoon ñëw di ko nettalil Baye, booba Baye feeñalagul faydu bi. Baye ba mu ko firilalee gént gi, moom ci la xam ne faydu bi ci loxo Baye lay feeñee. Daan na wax ne maa ngi sant Yàlla bi nga xamee ne Yàlla wan na ma fenk ak jant bi balaa fajar gi di xar. Moom Baye Mahmoud Diop daan na wax loolu. Nekkoon taalibe Baye, kadalika itam amoon njaboot ci wàllu góor, jafe woon ko lool. Bi ko Yàlla wërsëgale Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, mu tuddee ko Baye, may ko Baye. Ba Oustaz mën nañoo wax ne lim xam ci Baye sax xamul ko ci baayam. Comme ci ñi àndoon ak Baye la ñuy wax rek, comme mborosu naa ci Oustaz Ibrahima Diop, ànd ak ne ci tabaqa thaniya bi la bokk, waaye mën naa ko ci yóbbaale. Mu nekk koo xam ne yaakaar naa ci bi mu amee 10 at lañ ko booleeg Baye ba ni Baye di génnee àdduna radiyallahu anhu, mës tàqali ko Baye. Moom Oustaz nettali na ne biñ ko indee néeg Baye, biñ ko indee kër Baye, teg ko ci buntu néeg bi, Baye ngi ci biir. Oustaz mu ne Baye daf koo fekk ci buntu bi mu toog di jooy. Baye yëngal bopp bi ne Mahmoud Diop di dafa bëgg lum joxe rek, waaye kii matagut a dal jàng. Mahmoud Diop dafa bëgg lum joxe, waaye kii moom matagut a joxe. Waaw, matagut a joxe, matagut a joxe, loolu la Baye wax. Baye dalal ko jàng, Baye ko dalal jàng. Ginnaaw ga jàng na ci daara naar bi, jàng na ci ay borom xam-xam, jàng na ci Baye Amadou Thiam. Waaye jàngam dem na ba toll foo xam ne oustaz mu ne Baye daf ko dafa këfaat njàng ma, moom mu téyel ko boppam. Mooy koo xam ne
Murid yi, ngir Yàlla bàyyi leen ki ngeen di woo. Ñoom ceddo murid saadix lii ñoom dong la, génnewuma la ci de.
Li ngay dégg ñu naan li may wax mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw léegi, dafa daggoon.
Ah, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ma ne Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop boo may wax bokk na ci li raar ci ñi tabaqa thaniya bi, ñi ànd ak Baay, ñi nga xam ne liñ xam yëpp ci ron Baay lañ ko jàngee, mosuñoo génn dem benn réew jàngi ngir wuti fa xam-xam. Mosuñoo génn dem benn réew ngir wuti fa xam-xam. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mësta génn dem benn réew ngir jàngi fa. Da ngay dégg ñu naan koy di ko ooyee docteur, ñi di ko ooyee professeur, yooyu yëpp duwul ne dafa dem benn université jàngi fa bañ jël ay diplôme jox ko. Yàlla wërsëgal ko, ni mu doon làkkee wolof noonu la doon làkkee arab, doon ko làkkee français, doon ko làkkee itam anglais. Bàyyi def ci moom seede boo xam ne man nee naa néew na nga gis ku bàyyi defal seede boobu. Oustaz mu ne bi muy jàng dafa mës a ñëw ci bàyyi benn guddi di ko ñaan ay kayit yu mu bindee. Bàyyi ne ko demal ba guddi nga ñëw. Ca guddi ga ñu bari mokk nañ bayti yi waaye xamuñ taarix bi, moo tax may wax taarix bi pour ñu ko ci xamu doon xamee ko ci. Ci guddi ga mu ñëw, bàyyi jël ay kayit jox ko, bi ko bàyyi di jox ci lëndëm la. Mu ne bi mu demee ba yegg këram, mu taal lampam, gis ne bàyyi ngi bind ci kaw: haakal qaratisa aya barhaamu qad xitta an nahjil ula qad xaamu ishta wa anta sindidun humaamu fatan li kulli mushkilin fahaamu yaanu laka alqirtaas wal aqlaamu xatta yuqaala innahu barhaamu. Mu ne bàyyi ne ko jëlal kayit yow barhaamu, yow mi nga xam ne ñi gëlëm bu fekkee ne dañoo jaar gauche yow jaar nga droite, maanaam yow doo mos a gëlëm. Ishta wa anta sindidun humaamu, dund nga nekk sang te ba ngay dee sang ngay nekk. Fatan li kulli mushkilin fahaamu, nga nekk waxambaane, nekk cam loo xam ne lépp lu lënt ci xam-xam yow Yàlla dina la ko déggloo. Yaanu laka alqirtaas wal aqlaamu, ba nga xam ne big yee kayit yi yëpp danañ omatu ci sa kanam ndax bari xam-xam. Xatta yuqaala innahu barhaamu, ba nga xam ne bu la nit gisee sax dana ne kii de moom bàyyi la rek, kii moom bàyyi la rek. Seede boobu lay wax, xatta yuqaala innahu barhaamu. Di nga dem ba yow bu la nit ñi gisee dañ naan ay kii moom bàyyi la rek, kii moom bàyyi la. Lii Baye wax na ko Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Nga xam ne moom lu bari luñ xam ci Baye, surtout ci tukkeem yi, moom moo ñu ko nettali, ndax moom la Baye ëppoon lim daan ànd ci tukkeem. Adama d'ailleurs li nga doon wax léegi ne léeg-léeg nga dégg koy nettali ne Baye dem na Chine ànd ak Barham Diop, mu kobos ko rek bi mu waree wax Chine, wax ak chinois, waaye Baye déggul chinois, mu kobos Barham Diop, Barham Diop làkk chinois. Oustaz ci boppam, ci honnêteté am, ci manuteem, nee na loolu moom amul, loolu wérul. Ba tudd na benn tur ne biñ fa demee kooku moo doon interprété, Baye dégg na arab, Baye di ko wax ci arab, kooku di wax chinois yi ci arab, après chinois yi wax kooku, kooku wax ñu wax chinois yi wax ko, moom mu waxaat Baye. Oustaz teg ci ne man benn baat laa xam ci chinois mooy chéché. Bi nga waxee mu ne chéché xaw ma mooy na nga def, xaw ma daal mu ko wax, nee na daal benn baat laa xam ci chinois mooy chéché, man noonu laa ko jàppee, ni mu ko waxee noonu laa ko mokkalee rek. Am na benn awsa bu dëkk Nigeria, xam nga ñenn ci awsa yeeg seen mën a seen mubaalaxa rek, tudd taalib téere tuddee ko karamati cheikh, maanaam moom téereem bi amul dara lu mu ko tiitee lu dul karaamay bàyyi. Xëy na nag moom looloo ko concerné, ndax oustaz daan na wax ne taalibe yi am na ci ñoo xam ne xadiisu karaama leen neex, am na ñoo xam ne li leen di daaneel ci bàyyi mooy nga toog rek naan leen kaalaam ga moo rafetoon, taxawaayam ba moo jekkoon, sikkiñ bu jekkoon ba. Am na ñoo xam ne li leen neex mooy waxtaanee xam-xamu Baay. Am ñoo xam ne li leen neex mooy waxtaanee Baay ak yonent bi. Am ñoo xam ne li leen neex mooy di waxtaan ci tukki Baay. Maanaam kenn ku ci nekk rek ak buntu bala Baay feeñoo. Bi waa ji bi mu bindee téere bi, daf cee dugal karaama googu nga xam ne malheureusement dañ ko inventé, ne Baay dafa wokk Oustaz Barham Diop ci saa si Oustaz dégg chinois làkk ko. Oustaz bi mu demee Nigeria ànd ak Hadj Abdoulaye di taawi Baay, Hadj Abdoulaye ne ko comme dañoo war a dem ci dëkku diw sàngam te moo bindoon téere sàngam wax ca nangam ak nangam, te yow yaa dund événement ba, am nañ occasion pour buñ demee nga wax ko ne ko loolu wérul. Oustaz nee na biñ demee ba wax kooku ne ko loolu wérul, waa ba Oustaz demee ak El Hadj Abdoulaye bañ ñibbee, waa ji daf ne leen ah yéen ba léegi xamu leen chew chew ñoom bàyyi aw say bàyyi chew la ñuy wax, chew mooy sëriñ bi ci ñoom. Mu ne yéen ba léegi xamu leen chew. Mu ne chew dafa def karaama bi mu def baram fàtte ko, maanaam moom weddi gi Oustaz Barham Diop weddi karaama gi, moom daf koo defaat beneen karaama, mooy bàyyi dafa def karaama gi ba pare mu defaat beneen karaama, mooy daf koo génnee ci xelu Barham Diop bi. Xam nga lii kenn mënu ci dara. Bon, mu bokk ci ñi nga xam ne jaar nañ ci loxo Baay, jariñu itam ci Baay. Kadalika ni mu amee ci wolof yi noonu la amee ci Awsa yi, Maalam Tijaani Ousmane, ma jël ko ci exemple rek, borom saaxi oj naxwal humaami, nga xam ne qasida boobu man daal qasida yu bari neex na ma, waaye rawatina boobu ci ñu way bàyyi. Ma ngi fay wax ba ne fayduhu qad amma xatta naalahu kull al anaami, qad sara barran wa baxran bayna xayawaanin wa jaami. Kooku Maalam Tijaani Ousmane al Kanawi, bokkoon ci taalibe Baay yi nga xam ne ànd nañoo ak Baay ci dundam, nekkoon ca Nigeria. Wax na ne saxbuhu qawmun xiyaarun hum mulukun fil anaami, ne Baay daal taalibe mi ay nit lañ yoo xam ne ay nit yu Yàlla tànn lañ, mën naa wax ne sax ay buur lañ ci mbindeef yi. Saxbuhu qawmun xiyaarun hum mulukun fil anaami, salliman taslam wa illa taltaqi su alximaami. Noonu la amee ci naari gànnaar yi. Da ngay dégg ñuy tudd Mishri, da ngay dégg ñuy tudd Cheikhaani wulu Tulba, da ngay dégg ñuy tudd wulu Naxwi, da ngay dégg ñuy tudd Haadiwul Seyt, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ki nga xam ne nag moo njëkk a ànd ak moom ci naari gànnaar yi moom, kooku mooy wulu Naxwi lañ koy wax. Am na ku taalif benn xasida sax tuddee ko Rabbal Ibaadi. Ma ba muy wax ba naan ñi njëkk a ñëw ci naar yi, daf ne ka njëkk a ñëw kookaa di bu Naxwi, ñaareel ba Cheikhaani ak Alaaji Aadi. Wulu Naxwi moo ñëw ginnaaw ba Cheikhaani ñëw. Te li waral ñëw ak Cheikhaani mooy wulu Naxwi bi mu ñëwee ba tarbiya ci Baay ba dem Mauritanie, mu ñu dégg ko, Cheikhaani dégg ko muy waxtaanee li mu jëlee ci Baay. Cheikhaani boolewu ci wax, dafa jël ay bagage am rek ñëw. Bi mu ñëwee indaale benn xasida, ne ko alesqi, xasida bi Bàyyi la ko bind: alesqi waamiqa namsa daimal wamaqi min kasi saafiyatin minha siwaayi suqi, faltusqi bada dama sahbaa saafiyatan min, xaw ma, maa ngi fàtte xasida bi. Faltusqi bada dama sahbaa saafiyatin, ba mu jeex daal, teewlootuma la ci topp. Waaye la ma ci soxla mooy bayit bu njëkk ba: alasqi waamiqa namsa daimal wamaqi min kasi saafiyatin minha siwaayi suqi. Ne ko maa ngi lay wax ne nang ma nandal ci kaas bi nga xam ne ku dul man ñëw na nga nandal ko ci kaas boobu. Alesqi waamiqa namsa daimal wamaqi, te dama nekk ku taqoo mar, dama nekk ku taqoo mar. Gis naa ne nag ku dul man ñëw na indaale mar woowu nga nandal ko, te kooku mooy wulu naax yi. Man itam dama bëgg nga nandal ma ci kaas boobu nga nandal ko. Bim ko bindee ba pare, waaye daf ko tontu moom itam beneen xasida ba, mu ngi koy wax ne ko bunt bi gën a gaaw ci li nga bëgg sax mooy tudd Yàlla, nga jël ko def ko sa buntu ci waxtu wi nga wéetee ak waxtu wi nga nekkee ak ay mbooloo. Naka noonu itam Misri, naka noonu keneen ak keneen. Adama, xam naa ne temps bi ma wax mi ngi bari lool, 11 minutes yi des, yaakaar naa bu jeexee xëy na ñu yemale foofu waxtaan wi, wala Adama?
Sëñ Ali, man kay bu ma leeroon yaa ngi xool temps bi kay sax ma effacé 11 minutes yi nii defaat ko 60 ndax.
Sëriñ bi.
Président.
Dafa am question bu may laajte, mooy Seydi Alioune, ñaata temps wala boog ñaata diir bi nga xam ne moom la nekk ci jumaa ji doon fa jiite, ñaata temps la def, ñaata temps la def daal, mooy diir bi nga xam ne moom la commencé wala boog ci lañu ko fal mu nekk kuy jiite jàkka ja ak ba fii nga xamee ne foofu la noppalikoo, ñaata temps la def? Loolu tamit bëggoon nañu ko laajte, incha Allah.
Seydi Ali ci dundu Baay la commencé jiite. Ci dundu Baay, waxtu woo xamee ne Baay mës naa ëpp santé, moom moo koy wuutu ci jumaa ji. Lu mooy Seydi Ali absenté, keneen jiite. Kenn daal laa xam ne Yàlla wërsëgal na ko mu jiite Baay, jiite Seydi Ali ci jumaa ji, ñoom ñaar ñëpp taxaw ci ginnaawam mu jiite, mooy Imaam Xasan Cissé radiyallahu anhu. Li ko waraloon mooy Seydi Ali moo waroon a jiite. Léeg-léeg sax Baay da daan nekk ci dëkk bi, Seydi Ali jiite. Seydi Ali moo waroon a jiite, Baay yónni ko, am dëj bu amoon, Baay ebal ko fa. Bi julli jotee Seydi Ali ñëwagut, Imaam Xasan bàyyi na ko: "Asan, ñëwal nga taxaw nga jiite." Baay taxaw ci ginnaaw Imaam Xasan di jiite. Balaa julli gee jeex Seydi Ali fa fi yegsi. Baay Imaam Xasan boole Baay ak Seydi Ali yëpp jiite leen, ñu julli ci ginnaawam. Waaye diir bi nga xam ne moom la Seydi Ali jiite ci jumaa ji moom, bi Baay di dund la commencé jiite ci jumaa ji.
Bi fi Baye jógee, mu nekk ilimaani raati bi jumaa ji itam, comme ni ko Baye fale woon, te Baye fi jógee 1975. Ginnaaw ga 6 at la ci teg, moom Seydi Ali daal di génn àddina. Bi mu génnee àddina, ci la doomam Imam Hassan nekk ilimaani ratib ci jumaa ji ba 2008 mu génn àddina, Yàlla na ko Yàlla yaram. Frère am Cheikh Ahmed Tijani Cissé nekk ilimaan ji ba nii may wax ak yow, mooy ilimaani ratibi jumaa ji. Ki ko wutu nag di rakkam muy Cheikh Mouhamadoul Mahi, doomi Seydi Ali Cissé.
Alhamdulillah. Kon sama baay jiite na ku jiite Cheikh al Islam, jiite en même temps Seydi Aliou Cissé. Est-ce que
Macha Allah, Seydi Ali, wax dëgg Yàlla waxtaan bi am na solo lool, waaye ànd naag jàngat yu yaatoo yaatoo yaatu yaatu yoo xamante ni képp koo xamante ne nii rek jullit nga, waaye képp koo xamante ne nii bokk nga ci njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim rek, war nga ci am jàngat. Beneen dama xamante ne nii bokk nga ci njabootu Mawlana. Dama bëgg beneen côté bi mooy nga ñëwal ñu ci maanaam Baye Niass muy Mawlana Cheikh Ibrahim moom ak digganteem ak ñi nga xam ne dundunoo naa ñoom jamono, ñu leen di tuddee ay doomi soxna wala ñu leen di tuddee ñi nga xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne ci wàllu nguur ak yooyu noonu, incha Allahu taala.
Waaw, loolu junj naa ko ci sama njël benni waxtaan. Cheikh Baye sax dégg naa am lum ci tudd moom itam ci wàllu woowu, ci diggante lettre boo xam ne dox na diggante Baye ak Serigne Mbacke Bousso. Lettre ba taxawoon naa ci maxtuut bi, maanaam lettre bi nga xam ne moom la Baye bind ak loxoom. Loolu nekkoon 1362 ci gàddaay gi. Nga xam ne lettre boobu boo demee ba ci biir, Baye saxal na fa sax nag ba wan ko ne ko ci wàllu waajuram ñoom ay mbokk lañ ci mbokki deret. Sëñ Moodu Moustapha, dégg naa ci waxtaanu Baye di taawis Serigne Touba bu ma juumul, Baye ne Baye di xiirta taalibe mi ci wàllu mbay ba ne leen am na jamono de fii ci Sénégal, man ak sëñ Moodu Moustapha kenn ëppul ñu fi lum doon bay, ba tubaab yi bu ñëwaan daan visiter tool yi, toolam la ñuy ñëw dem buñ paree ak suma tool, ñaari tool yooyu la ñuy visiter ndax lañ daan bay dafa bari. Sëriñ Fallu Mbàkke nekkoon xaritu Baay lool, seq ak Baay yu sore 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 yoo xam ne teggiin mayewut waxtaanee ko ci mbooloo, bal dem ba koy xamale ak ay taalibeem ku mel ni Cerno Yaxya Li. Gis naa lettre boo xam ne Baay Sëriñ Fallu lu ko bind di leen boole ñoom ñaar ci mbir yoo xam ne seqoon nañ ko seen biir ñoom ñooñu. Ku ne gis na photo boobu Baay ak Sëriñ Fallu bokk ko di reetaan. Danaa la wax ba lañ doon ree sax lii ko waral. Sëriñ Baara moo photo bi ñëw na fii Medina, bi mu ñëwee ci jumaa ji wax na ko fi ne moo photo bi. Oustaz Barham Diop Baye nettalil na ko lan la doon ree mook Serigne Fallou ci photo bi. Serigne Fallou Baye daf koo seeti, Baye ko seeti woon boobu. Serigne Fallou di ko gunge muy ñibbi, ñu dem ba ci bunt bi, gis nga niñ lëngantee noonu rek, complicité la lay photo bi di jàngal. Maanaam ñaar ñu ñeme wante wuñ, ñaar ñoo xam ñeme wante wuñ, Adama duñ lëngantee ni Baye ak Serigne Fallou lëngantee ci photo boobu. Ñaar ñu ñeme wante wul, ñaar ñoo xam ne kii sañ naa jël ndox def ko ci guttu yónnee ko Touba mu ñëw Kaolack, kii jël ndox def ko ci guttu yónnee ko Medina mu jëm Touba, te kenn ku ci nekk dana naan guttu bala sa morom yónnee. Loolu mooy wóolu wante. Lañ doon ree, Baye mu ne oustaz a nettali, dama naan oustaz mu ne Baye mu ne lañ doon ree, Serigne Fallou daf ne Baye man de am naa ful la joo xam ne ku ma def pakk ci digg yoon, ku ma def pakk ci digg yoon, pakk mooy garab guñ gor ba mu des taat ba ca des noonu, loolu mooy pakk. Ku ma def pakk ci digg yoon dinaa yëngatu ba nga xam ne du ma pakk. Mu ne bi mu ko waxee loolu bàyyi ne ko ay pakk moom bu nekkee ci yoon jarul sax muy yëngatu, ku dal ci kawam rek xam ne dal nga ci kaw pakk. Muy sëñ Fallou ree, bàyyi ree.
Loolu lañ doon ree ci photo boobu. Lii la wax Baye, Baye tontu ko, loolu lañ doon reetaan. Mooy photo boobu Baye ak Serigne Fallou bokk. Alxaaji Abdou Aziz Dabakh di doomi Seydi Alxaaji Malick Sy. Toujours damay wax ne ku Maam Alaaji Malick nekk sa baay, dara mu warulaa yéem ci xam-xam, ci njub, ci wilaayatu, ndax néegab xam-xam la, néegab njub la, néegab wilaayatu la, néegab tijaaniyatu la, néegab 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 nga ne lu ne mën nañ ko faa wax. Mu séq ak baay lu ne, ba mag nettali na ma ne baay daan na toog léegoo léeg ba 1 heure du matin ba ñëpp tëdd, heure bi mu war a jàng tari subuum bi. Am na ku doon wax léegi ci bàyyi ni mu daan jàngee alxuraan, ni mu ko daan nafare. Bàyyi subu la daan def, maanaam 7 fan yi ci la daan wàccee kaamil bi. Bu xëyee dafay jàng juzu bi, bu guddee daf koy tari. Ni mu ko doon jàngee rek mooy bikru uqudin yunusun subhaana wa shuara yaqtinu qaafun baana. Mooy dafay tàmbali ba ci yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud, fa la bu njëkk bay yem. Bu paree mu jàng dalee foofu ci deuxième jour bi ba ca Yunus. Ginnaaw loolu mu tàmbalee Yunus ba ca subhaana alladi asra. Ñeenteel bi mu tàmbalee subhaana alladi asra ba ca suuratu shuara. Ginnaaw ga mu tàmbalee suuratu shuara ba ca yaqtin. Yaqtin mooy suuratu safat. Ba ca topp mu jël suuratu safat ba ca suuratu qaaf. Juróom-ñaareeli fan bi mu jël suuratu qaaf ba naasi. 7 fan yi ci la bàyyi daan wàccee kaamil bi. Ñu tënk ko ci bikru uqulin yunusun subhaana wa shuara yaqtinu qaafun baana. Bu ko jàngaan ci suba si, guddi gi daf koy tari. Mu ne guddi gi bu waraana tari juz om bi, léegoo léeg danaan chauffeur bi ñëwal, chauffeur bi taal, mu dugg ci oto bi di ko joxañ yoon wi muy jaar. Mu ne léeg-léeg dañ daan daw ba dugg biir Tuba, bàyyi dugg ci benn kër kilifa lu yàgg ñu waxtaan. Bàyyi buy yegg si Medina lay fekk jul jiite fajar jot, bu ñëwee direct lay def ci jumaa ji jiite ba kenn du xam ne sax bàyyi tukki na ci guddi gi lu dul ki mu àndaloon ak. Noonu la ko daan defee jëm Tiwaawoon, noonu la ko daan defee jëm feneen, noonu la ko daan defee jëm feneen. Kumu kumu ci kilifaay diine yi, ci kër diine yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ak fii ci Sénégal, seq naa ñoom mbaax, seq naa ñoom ay relation, seq naa ñoom itam ay taranga. Moo xam muy Seydou Nourou Tall, zaawiya bi nekk Léona Niassène, nga xam ne mu ngi ko doonoo ci baayam Alxaaji Abdullahi. Keroog ba mu koy inauguré, invité na ci Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, invité na ci invitation bu jógee Touba Seydou Nourou Tall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp muy jotaay bu riche boo xam ne ñoom ñooñu nga xam ne ñooy baqiyatu salaf ca jamono jooja ñoo daje woon ca bërëb boobu di Seydi El Hadji Malick Sy. Mën naa wax ne fa la relation ba tàmbalee ci wàllu côté booba ci digganteem ak Alxaaji Abdullahi, ndax mag ñi nettali nañ ne Maam Alaaji Malick daan na wax Alxaaji Abdullahi ne ko: "Yow mag nga ci man, waaye baay laa lay woowee. Lu tax ma lay oowee baay nag mooy yow gis nga sama baay te man gisuma sama baay." Maam Alaaji Malick, ci lu bari liñ nettali, ñu ne tagut bët way juuram wu góor, ndax laata muy gane àddina dafa demoon ci benn jihaad. Ci jihaad woowa la ko Yàlla moomee. Te Maam Alaaji Abdullahi bokk na ak Maam Ousmane di way juuru Maam Alaaji Malick, bokk nañ ci benn jihaad di xeex, di xeexal lislaam ñoom ñaar. Loolu tax Maam Alaaji Malick daan ko wax ne ko: "Mën naa laa woowee baay ndax yow gis nga sama baay te man gisuma sama baay." Teraanga yooyu la mag ñi seqoon. Bi ñëwee ba yegsi ci seen njaboot itam, teraanga yooyu lañ seq, te ba tey ci ñi fi nekk nii teraanga yooyu mooy continuer. Bu màggal jotee, teraanga jugee Medina, délégation jugee Medina dem ndokkeele ji ki nga xam ne moo fa teewal Cheikh Ahmadul Khadim ci jamono ji muy Serigne Mountakha. Yal na Yàlla yokk fanam lool bu ànd ak wér. Gàmmu gi paase ci mujj, moom itam bi gàmmu jotee mu jël ay teraangaam, yebal ay jëwrinam, ñu indi ko ci kër xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi. Naka noonu itam ca Tiwaawoon noonu lañ koy defee, ñu seq koog ñun, seq koog Tuuba. Naka noonu ca Canaba, naka noonu ca Njaasaan, naka noonu ca Laayeen, naka noonu, naka noonu ba fépp mat. Duwul ne la ñuy yëkkati da ko fa yóbbu wala la ñuy yëkkati di ko fi indi, fañ koy jëlee di ko fa yóbbu dañ koo ñàkk, waaye alaqa matiina bi nga xam ne moo dox Seen diggante tam mag ñi takke woon ko, alaqa boobu la ñuy jëmmal ba tey. Ñuy ñaan relation yooyu, Yàlla na Yàlla di ko continuer daa iman, muy gën a baax, di gën a dëgg, di gën a jëm ci kaw. Moo tax ñi nga xam ne nag Yàlla nattoo wu leen natt bu gën a métti, bëgg a tas alaqa boobu, bëgg a nësaxal liggéey boobu, xanaa di leen ñaanal rek. Ñaan gu njëkk gi mooy Yàlla na leen Yàlla jubal, wëlbati seeni xel ak seeni xol bañ génn ca lañ ne. Bu lool mënta am, yal na leen fi Yàlla jëlee balaa ñu fi yàq dara. Maa ngi jégalu bu baax.
Macha Allah, ni wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax. Xam naa comme bañ laa kii rek, wax dëgg fa Yàlla, di sàkkuwaat ñaan bu wér, di ñaan Yàlla sàmm la, sàmm xam-xam bi, waaye Yàlla def la mag moo xamante ne nii da nga ñeel lislaam, mag muy taxaw lislaam, di taxawu faydu bi, di taxawu tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Aywa, bisimilah mbokk yi, bu amee comme ci bëgg indi rek, prési oustaz.
Radiyallahu taala anhu. Ba sama laaj bi, comme ngeen ne Seydi Cheikh bàyyi na dugal na ma kuude Seydi Ali, macha Allah, barakallahu fiik. Yal na la Yàlla sunu borom gën a sàmm, gën laa taxaw, gën laa aar, jaay xayril wara sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi sa maam bind ci tasawuf laa bëggoon a xam ndax doon na lu jàppandee am wala.
Téere bi nag nii may wax ak yow nii maxtuut la, xëy na mës nañ ko mool, waaye la ca tasaaroo bariwul lool lool lool. Xëy na bu amatee rek, bu soobee Yàlla, bu Yàlla dogalee, da nga ci jot incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf yaa oustaz, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ziyaar. Aca tafaddal, bismillah.
Waaw, di
Ma yóbbaale la sama laaj bii rek, yaakaar naa yow ko xam nga.
Xaaral xaaral ba mu wax.
Ak
Ma ne di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di sant bu baax a baax Seydi Alioune Cissé. Macha Allah, waxtaan bi rafet na, am na solo lool, waaye tamit jàngee nañ ci lu baree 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 bari. Waaw, jàngee nañ ci lu baree baree bari, teewlu nañu ko tamit bu baax a baax a baax. Amul dara loo xam ne raw nañu ci. Tax na aussi ñu daal di gindeeku bu baax a baax a baax ci suñu sëriñ, ci suñu kilifa, waaye tamit ci suñu maam joojule. Yal na Yàlla yokku yërmandem ak yokku ay leeram, taas ñu ci barkeem, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defal ko aussi mag ñu baax ñépp ñi nga xam ne tudd nga leen fi ak ñi nga fi tuddul yépp. Macha Allah, yal na Yàlla def loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan bi am na solo, yal na nga yàgg koo taxawee. Waaw, yal na nga yàgg ko taxawee. Waaw, yal na nga yàgg ko taxawee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am loolu doon ñaan rek, su dee mën na nekk, su mbokk yi defee seen taxlixaat ba pare, ñu ubbi quatrième position rek, mooy nga ñëw yow ñu sas la maam Cheikh Omarul Fuutiyu, bu dee ne jekku nga ko tey, incha Allahu taala, nga waxal ñu si ginnaaw bi mbokk yi defee seen taxlixaat ba pare. Ubbi sa micro su kii.
Sëñ bi, génn ci li nga nekk, génn ci li nga nekk. Yow man nan la fi Seydi Alioune di nekkee, Seydi Jabil nekk fi, nga ne man naa waxtaane Cheikh Omarul Fouti. Kay tabarkàlla, bu dul nekk. Gis nga Seydi Alioune ni mu mënee waxtaanee ci Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, man ko waxtaanee aussi ci maamam radiallahu taala anhu, noonu aussi la amee capacité mën a waxtaan ci ki nga xam ne mooy Cheikh Omarul Fouti. Waaw, Cheikh Omarul Fouti radiallahu taala anhu wa ardahu an nabi amin. Moom aussi moo tax daal tabarkàlla, kooku moom may ñu ci ngant rek.
Xaara daal ñu pare, suñ paree yow nga ñëw moo gën. Xaara daal yow, suñ paree ñu yéegal la ci kër gu mag gi. Bisimilah, aywa, nay leer xuma, bisimilah, ñu def taxlixaat rek.
Ah, man de xam naa li may wax mooy béggati rek, kontaanati, di wax ni lii damay wax bis bu set lu bari. Daanaa ko wax naan nañuy waxtaane mag ñi moo gën di topp ci àll bi di xuloo ak di def la, ndax yaakaar naa buñ xamalee gone yi fi mag ñi tegoon. Li ma gën a neex ci waxtaan wi mooy Fi mu génne mooy fi mu leen jaraloon, mooy ak jaamu Yàlla ak ragal Yàlla gi. Loolu bokk na ci li ma gën a marqué. Nga xam nit ki lu mu mën di wër te kim topp gis si moom ak ragal Yàlla, loolu rek la ñuy wër ci jëmm yi. Te ni ma déggee waxtaan wi lépp, loolu bokk na ci li ma ci gën a jàngat ci ak njàmbaar. Di ñaan Yàlla na suñu borom fayal leen, te ñi nga xam te ñoom la fi bàyyi yëpp ñu leen doon waxtaane, nekk ci sëtam ak ñi nga xam te ay soppe la yëpp, suñu borom taxawu leen te sàmm leen te musal leen seytaane. Di wax ne am na solo lool, jërëjëf, nan doxal ba ci kanam. Tey sama yaram dafa àll. Seydina Aliou Cissé moom am nga fi ci man addiyee joo xam ne maa ko war a siyaare. Na waxtaan wi dox aco bu mu pare ñu sànni ma numéro bi ci kàttanu Yàlla.
Tuddal lim bi bala ñoo toogaat 3 fan nga naan loolu dafa bëri.
Non, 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 man ku fi mas a boo bu ma sama bu doon dama daanu jël di joxe, yoonu kenn nekku ci. Loolu sama wàll la, bàyyi ma jox ko 100 wala 10, yoonu kenn nekku ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, doxal leen.
100 duñ ko laal de. Irada, bismillah, bu dee yaa ngi fi Irada. Aywa, bismillah Seydi Ali. Léegi bu dee da nga bëgg a am loo ci kiyaat rek balaa oustaz moderne ñëw, bismillah, wala Cheikh Mouhamadou Nasir.
Sëñ bi, bàyyi li ngay def nag yow tamit.
Di leen
Yow ku xamul dara nga ne nanga ko jox mu waxtaan.
Di leen
Dama war a damay jàpp ni moom moo tax, Yàlla xam na ko.
Waaw, baax na.
Dama bàyyil ma teewlu rek déglu, moom moo ëpp solo.
Amul muskila, waaw, baax na, waaw, baax na, waaw.
D'accord.
Aywa, ñu may Seydi Ali mu kii.
Non, oustaz mën oustaz kaddu gi dafa estaare quoi, mënta waxtaan sëñ bi moom borom xam waaye dafa estaare, bàyyi ko mu yor réew mi rek. Ajo joxal ko Seydina Ali mu ñëw. Booy Seydi Jamil.
Mën naa laaj sama laaj bi oustaz balaa Seydi Ali di dugg ci beneen thème bi wala?
Non, dugguma ci beneen thème, damay tàggatoo rek.
Oustaz moderne, dama bëggoon laaj sëñ Mansoor si mag ma abal xaw mi wala bal xaw mi, ñaar yooyu ban moo ci
Waaw.
Xaaral.
Bëri?
Jamel, xaaral, Seydi Ali leen daa wen dafa am lu mu bëgg a wax wala?
Waaw, dama leen di jaajëfal bu baax.
Question jabee bi sax bu ko kenn tontu. Yi ngeen doon wax ne weerante naa bal xaw mi la yow xalam abal xaw mi la moo la bëgg indiwaat. Seydi Ali, bismillah. Jabel bu ñu sonal ak yow jabel.
Bàyyi leen Jamel ngir Yàlla. Ndey Jamel ak oustaz moderne bi jar nañoo ñaanal njekk de. Seydi Ali, ñaanal leen oustaz moderne njekk, waaye temps yi majalis yi solo nañ ko trop.
Seydi Ali, ngir Yàlla yedd, dama la ko ñaan. Seydi Ali, booy ñaan ngir Yàlla yedd, bul ma ci boole si ñi ngay ñaan. Dama la ko ñaan te Yàlla tax. Boo yow loo ma ñaan ma may la ko, dimbali ma rek, bul ma ci boole.
Kon boog wama ila zalika. Di leen ndokkeel bu baax, di leen jaajëfal ci waxtaan wi itam. Comme li Seydi Xuma wax rek, waxtaanee ñu baax ñi, moom ni ko boroom xam-xam yi di waxee rek, wa inda dikri salihina tatanazzalu rahmat. Am na ku ko way sax ne asrit xadith alsalihina wa samihim fa bi dikrihim tatanazzalu rahmat. Na ngay bëri looy wasaare di sërt waxtaanee ñu baax ñi te di leen tudd, ndax di leen tudd dafay wàccee ay barke. Te kiñ doon waxtaanee léegi ci waxtaanu mujjee di Seydi Ali kenn la ci ñooñu. Kon barke boobu Yàlla na ko Yàlla wàccee ci ñun ñëpp. Sëriñam di Cheikh Ibrahima radiallahu anhu waxoon na ko ne ko fala yafraxu bikum wala yukrimukum illa man istafaahu llahu wa sabaqat saadatuhu fi l azali. Mu ne ko yow Seydi Ali, kenn du la bégee, maanaam kenn du kontaan ci yow, kenn du la teral lu dut ku Yàlla tànn te ak texe jiitu ci moom ca azal balaa dara di xew. Loolu nag bu fekkee ne loolu la ko sëriñam wax te ñu xam ne waxu ko ci bànneexi bakkanam, ñun ñu koy waxtaanee, kon wane na ne ñun ñu ngi koy bégee, wane na ne itam bëgg nañ koo teral. Kon loolu firndeel na ne ñun bokk nañ ci tànneefi Yàlla yooyu, texe googu itam jiitu na ci ñun. Kon Yàlla na ko Yàlla dëggal ci ñun, ya rabbi ya Allah, te lawal ko bam law ci saawaan di baawaan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.